Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nag ko jukki dina bokk ca mbir mi nga xam ne nag moom moo am ca diwaan bu Mbaan. Xam ngeen ne foofee nag pënd mi ma ngay wëy ba tey ci diggante maire ba ak itam askan wu nga xam ne nag ñoom ñoo fa yeewoo. Askan woowee jàpp ne maire ba nag dafa jaay ay junni junni hectare daal di koy jébbal yenn ci ay étranger. Tax na itam moom maire ba fa ragg na deram ba mu set wecc, te itam di sàkku ab waxtaan ci digganteem ak askan wu nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo ca diwaan bu Mbaan. Daañu waxtaanee leneen itam mu ñeel ba tey wàllu wér-gu-yaram. Jàpp leen lim bi 26 ci ay liir yu tooy xepp daal di génn àddina ca diwaan bu Kaffrine, 239 ci li nga xam ne nag moom moo di niveau national. Lu ni mel nag la ñu rek daal di ab xayma ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne nag gouverneur Bafa moom moo ko rek daal di biral ci semaine nationale wu santé wu mère ak itam enfant wi nga xam ne nag ni ki démb ci gaaw bi lañ ko rek daal di door. Daañu waxtaanee leneen ba tey ngir daal di wàññi limuk doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo am cancer fii ci réew bu Sénégal. Kuréel wi nga xam ne rek moom moo ëmb soxnay catholique yi, ñoom si seen bopp nag jaaju ba dëgër amal aw randonnée pédestre woo xamante ni ñu ngay ñaax soxna yi ngir rek ñu daal di gàttandu bile jàngoro. Ca Thiaroye sur Mer itam lu nu mel lañ fa nemmeeku, ñeneen ci ñoo xamante ni nag ñu ngay wëy di ñaax soxna yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Jàppale nag diwaan bu Mbour, rawatina groupe scolaire Koumba Ndendeng Sonko, foofee jàppale nag seen eau dafa rek daal di coupé li nga xam ne moom moo di ndox mi, ndax koppar yoo xamante ni municipalité bi amal na leen ko. Tax na itam ña fay yëngu ci mbirum njàng ak njàngale mi ak yenn ci ay wayjur ci la jamono nekk dematuñu benn yoon ak li nga xam ne moom moo di seen ak tey ba kenn. Daañu waxtaanee wàllu tàggat yaram, beach soccer, maanaam footballu tefes gi, ñaareelu journée bu groupe B, deuxième sortie wu gayndey Sénégal yi. Xam ngeen ne itam gaynde yooyu nag amati nañu li nga xam ne nag moom moo di ndam ginnaaw itam loo xamante ni daal nañ koy làbbali seen diggante ak itam doomu réew yu Égypte yi. Leneen ci loo xamante ni ñu ngi koy xaar ak itam malgache yi ni ki ëllëg incha Allah yemook altine bu 13h jotee. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxiloo tuuti ma dikk ñu faram fàcce. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu, rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ñu jéggalu bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di yéex a door gi. Xibaar yi dañ koy dooree nañu ko junjee woon, mbiccoo mbaalo bi nga xam ne nag moom moo am ca diwaan bu Mbaan. Xam ngeen ne fi mu nekk ni neexatul benn yoon ci diggante maire ba fa ak itam askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo. Askan woowee jàpp ne nag ay junni junni hectare maire ba fa nag moom moo ko daal di jaay ay étranger. Tax na itam maire ba génn na ragg deram ba mu set wecc. La mu xamle moom moo di askan woowee la ñu jàpp na nag moom la def def lu ni. Tax na itam muy sàkku ci ñenn ci ñoo xamante ni nag ay chef religieux lañ foofee, ñu daal di ci yëkkati ay kàddu ngir juboo mën a am ci seen ak biir. Ñu teewlu maire ba di Dembale Dembourou Sow ci micro ki nga xam ne moom moo di Ousseynou Diop. Xibaar bu ni mel daañu ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ci suñu laataa ñu yëkkati li nga xam ne nag moom moo di jotaay bi. Ñuy wéy ba tey di jéggalu leneen ci loo xamante ni itam yenn ci ay soxna yoo xamante ni nag ñu ngi ko doon amal, bokk na ci bundu xataal wi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ne dañ koy def ci seen yeneen i moroomu jigéen. Ginnaaw bi itam la ñu rek wàcc amal aw doxu ñaxtu fa nga xam ne nag moom moo di ca place bu Faidherbe ba diwaan bu Ndar Géej. Ñoom itam yëkkati nañ seen kaddu ngir rek ñu daal di leen di dégg bu baax a baax. Ousseynou Diop, Habib Seck ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias. Ñu seetaan reportage.
Te ñu koy amal lu ci bari nekk ci biir kër yi di seen ay jëkkër wala lu ni mel. Loolee nag moo naqari Collectif des femmes féministes du Sénégal. Moo tax ñu ñëw ci place Bayandar amal fa sit-in. Ñoom nag nee nañu loolee dañu bëgg mu dakk.
Sénégal dañoo seetlu ni jigéen buñ ko rayul, violé nañ ko. Bu ñu violé wul jigéen, am na benn xale bu jigéen boo xamante ni tëddee nañ ko, muy pédophilie. Loolu la ñu ñëw wax ni on en a marre.
Ci seeni kàddu, kenn faalewu leen, te lii bu fekkee ni noppi nañ ci, ñoom jigéen ñi seen bakkan mi ngi ci xottu gerte.
3 jours successifs, kenn benn xale bu jigéen bu am 17 ans, jëkkëram rey na ko parce que mënul am doom. Keneen jëkkëram rey na ko parce que dafa demander divorce. Keneen rey nañ ko. Te li gën a métti mooy bu ñuy wax rey yooyu ñu leen di rey, dañu naan ay crime passionnel.
Keneen koo xamante ni bokk na ci collectif bi la muy ñaawlu mooy tekkaaral bi am ci nguur gi. Mu ni njiitu réew mi amul benn yoon boo xamante ni sàkku nañu wala ñu faat jigéen mu daal cee yëy yàbbi.
Macky Sall, yow mën ngaa tuité si lépp loo xamante ne xew na ci réewu jàmbur yi, waaye li nga xamante ne moo xew si sa biir réew mënoo ci sax tuité. Xamoo sax jigéen ñi métital ak rey bi nga xamante ne ñu ngi leen koy rey, te mu nekk loo xamante ne tegguñu ko fet.
Jigéen ñi takk nañ seen sër, nee nañu lu jëm ci wàllu faat ba ñuy faat jigéen ñi, den sàkku ak yeneen yi nga xamante ni dañ leen koy def ci biir kër gi, loolee la ñu bëgg mu dakk. Ñu ni ministre bi ñu jagleel jigéen ñi ñu fal ko bees, ñu ngay ñaan ci moom mu def ay jéego ngir jafe-jafe yu nu mel mën a dakk.
Mbokk yi, bokk na ci leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar, mu di semaine nationale wu santé mère ak itam enfant. Xam ngeen ne ni ci démb ci gaaw bi la ñu door lu ni mel. Jàppale ne nag diwaan bu Kaffrine lu toll ci 26 ci ay tout tànk di liir yu tooy xépp ñoom ñoo ci génn àddina. Lu ni mel la ñu fa enregistré 239 itam. Jàppale ne moom moo nekk ci li nga xam ne nag moom moo di niveau national bu ñu sukkandikoo ci gouverneur Bafa. Tax na itam ci la jamono jaaju nañ ngir rek daal di xeex lu ni mel. Ñu teewlu nag ki nga xam ne moom moo di William Manel ci micro Oumar Ndiaye.
Au niveau de la région de Kaffrine, 26 décès maternels.
Ci région bu Kaffrine jot nañu xayma 26 jigéen yoo xam ne dañu ñàkk seen bakkante bu ñuy am doom, ak 239 xale yoo xam ne dañ ci mujj des. Xayma yi sax ñu ngi ko def ci atum 2021 bi ñu génn nii. Bi ñu xoolee nag li ko waral bokk na ci ñàkkum deret boo xam ne dañ koy faral di nemmeeku ci ñoom, ak ñi nga xam ne tamit dañuy wasine ci kër gi, ak ñi nga xam ne tamit mënuñoo jote ci yenn bërëb fajukaay yi. Xam nga ne ay bés bii nii dañ ko jagleel jigéen ñi nga xam ne dañuy ñàkk seen bakkan ci mbirum am doom. Li nu mel nag ñu bëgg mu wàññeeku ci biir réew mi. Naam, jot nañoo def ay jéego, te réew nag jéego yi war nañ ko gën a lawal ci biir. Dina tax tamit ñu xool naka la ñuy moytoo wàll wu ni mel. Waaye tamit li ñu bëgg mooy dañ fexe ñëpp yor seen loxo, rawatina ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram ak askan wi, rawatina kilifa yi nga xam ne tamit ñi ngi ci gox bi. Waaye loolu lépp tamit dañu fexe ba yi nga xam ne mooy di bërëb fajukaay yi gën leen a jege, ndax ci dolli tamit askan wi soob ci seen loxo ngir fexe ba ndey ak doom ñi nga xam ne dañ daan loru ci wàll wu ni mel mu wàññeeku.
À travers des stratégies avancées.
Mbokk yi, xam ngeen ne nag octobre wile bokk na ci weer wi nga xam ne nag moom la ñu jagleel xeex jàngoroy cancer. Boobu ak léegi dégg ngeen soxna yi itam kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy biral ak itam xeex wi nga xam ne amal nañu ko jëmale ci bile jàngoro. Bile yoon yeneen i soxna yoo xamante ni jaaju ba dëgër la ñu def rek fexe nu ñu faagaagale bopp wile. Tax na itam aw randonnée pédestre woo xamante ni nag ñu ngi ko doon amal, yëkkati ci thème bu am solo di sàkku ci seen yeneen numéro mu jigéen ñu daal di koy amal. Ci sport la ñu jaarale kàddu yi nga xam ne nag biral nañu ko. Marie Thérèse Mandiami moom mooy présidente bu association wile, moom la ñuy teewlu ay kàddoom ci micro Pape Farading.
Catholique Femme de Valeur dañoo woote tey femme yëpp ñu ñëw ak suñuy jëkkër, suñuy mbokk yu góor, jigéen ñu ñëpp ñu mën a ñëw, ce qui fait ñu jàppale ñu ci suñu lutte bu ñuy def contre cancer. Donc xam ngeen ko xamee, cancer jàngoro boo xamante ne cancer du sein jigéen ñi lay dal, donc te mi ngi gën a law suñu dëkk bi. Donc dañ fi ñëw tey comme médecin yi ni ñu koy defee, ñoom ñu ngi ci médecin yi, ñun ñu ngi jël suñu chapelet di ñaan pour que Yàlla jàppale ñu ba ñu mën a wàññi, bu dee mënuñu ko génnee complètement, mais ñu wàññi ko carrément, Yàlla jàppale ñu si. Donc ku nekk ak sa domaine, médecin yi ñu ngi ñoom seen domaine, ñun ñu ngi suñu domaine, mooy ñaan Yàlla. Di wax femme yëpp, jigéen yëpp nañu dem dépister wu. Instant yi ci ay lieux yu bëri gratuit la. Nañu ñaan jigéen, ñu ngi ñaan jigéen ñëpp, ñoom ñëpp nañu dem ñu dépister wu, parce que feebar bi kenn comprendre ko, doo xam sax nu muy ñëwee. Médecins yi xëy na xam nañ ko, ñun xamuñu ko torop, mais nañu dem dépister wu au moins benn yoon ci at bi, ñu mën a ñëw dépister wu, ñu xool naka la. Même jëkkër yi, forcé leen seen i jabar wala seen i mbokk yu jigéen ñi ñu dem ñu dépister wu une fois au moins par an. Instant yi ci ay lieux yu bëri gratuit la. Nañu ñaan jigéen, ñu ngi ñaan jigéen ñëpp, ñoom ñëpp nañu dem ñu dépister wu, parce que feebar bi kenn comprendre ko, doo xam sax nu muy ñëwee. Médecins yi xëy na xam nañ ko, ñun xamuñu ko torop, mais nañu dem dépister wu au moins benn yoon ci at bi, ñu mën a ñëw dépister wu, ñu xool naka la. Même jëkkër yi, forcé leen seen i jabar wala seen i mbokk yu jigéen ñi ñu dem ñu dépister wu une fois au moins par an.
Xeex jàngoro bi ba tey fii ci réew bu Sénégal, jàppale ne itam ca Thiaroye sur Mer foofee itam lu ni mel la ñu fa amal. Yenn ci ay soxna itam daal nañ leen di xool bu baax a baax ndax amee nañ jàngoro ji am déet, lu mu ci mënti doon. Ñoom ñi nga xam ne itam amaloon nañu lu ni mel, institut supérieur élite itam di sàkku yeneen i soxna ñu daal di koy amal fii leeg ñuy wëyal li nga xam ne nag moom moo di weeru octobre wile. Directeur bu établissement boobee la ñuy teewlu, moom Abdou Seck, ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Ci mois bi ñu nekk, mois de octobre rose la, te bokk na ci programme école bi, école de santé la, te 90 % de nos étudiants ay jigéen lañ.
Ay infirmiers, sage-femme ñoo fi nekk. Ñoom ci activité yooyu rek la ñuy dox. Donc ci seen programme, naturellement day am ay journées yu mel nii yoo xam ne dañ koy organiser. Donc moo tax ñoom d'abord pour ñu jéem a saytu seen yaram, mais également ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi, ñoom aussi ñu permettre leen ñoom ñu mën a ñëw, bu ñu amul moyen bi, ñëw xool seen yaram ba xam ndax amuñu cancer ou pas. Mais tey bu tey bi moom, jàpp naa ne c'est une première, ndax ñu si bëri ci ñoom bi ñu defee dépistage, am na ñoo xam ne jaar nañ sama bureau di remercier, di wax ne c'est la première fois ñuy am lu mel nii. Parce que tey bu ñu diagnostiqué kenn mu am ko, moom certainement dina xool nan lay def ba organiser wu, kooku ñu dimbali ko ba mu dem si institut de santé yi, mën a toppatoo boppam ci wàllu jàngoro yooyu.
Bépp soxna buy wéy ak bile doomu jàngoro, yàlla na suñu borom daal di saafaraal bu baax a baax. Ñu wéyal xibaar yi, mbokk yi, wax itam ci leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Diwaan bu Mbour Géej, rawatina groupe scolaire Kumba Ndendeng Sonko. Xam ngeen ne foofee nag Sen'Eau dafa rek daal di coupé li nga xam ne nag moom moo di ndox mi, donte ndong ya ñu ngi ci boobule daaro. Moo xam waajur ak itam ñi yëngu ci widu njàng mi ak njàngale mi, ñu ngi naqarlu bu lu ni mel bu baax a baax, ndax jàpp dañ ne bu woyee dootuñu nekkati benn yoon ci li nga xam ne nag moom moo di seen ak tey ba kenn. Ndeye Mati Dieng ak itam Mamadou Gueye ñoo fa amal aw reportage, ñu seetaan.
Waa école municipale Coumba Dinding Sonko bu Mbour ci njàqare la ñu nekk.
Au secours, au secours, 10 000 fois.
Jàngalekat ak élève ñëpp a àndandoo di laajte ndox mi nga xamante ne dañ leen ko gàntal ci weeru septembre ba léegi.
École bi, depuis mois de septembre ñun amuñu ndox. Ñun nag dañoo bëggoon ñu jàppale ñu ci ndox, ndax jamono bi lépp a cher.
Ci biir école bi lee nag, gune goo gis mu ngi yore bouteille mbaa gourde bu ñu duy ndox ba mu fees. Li ko waral nag, bu ñu sukkandikoo ci njiit li, Sen'Eau moo leen coupé.
On a écrit à l'IEF, on a écrit au maire, mais jusqu'à présent le problème est là. École boo xam ne plus de 700 enfants mu ngi ci biir école bi, donc di jënd ndox chaque jour dafay metti. Looloo tax ñu ngi woote, c'est un cri de cœur, ñu ngi woo monsieur le maire mu dimbale ñu ñu résoudre le problème bi le plus rapidement possible pour que enseignement apprentissage yi war a mën a door.
Seynabou Niang moo fi teewal liggéeykatu groupe scolaire Coumba Dinding Sonko bu Mbour, ne noonee la amee waral ba ñoom ak ndongo yi dañoo sonn.
Ñu amul ndox, njàng mënu fee am. Ndox mooy lépp. Nit mën na ñàkk courant, ñàkk leneen, mais boo ñàkkee ndox mënoo liggéey. Surtout nga am ay xale yoo xam ne ñu ngi am 3 ans jëm 12 ans, ñooñu ñoo fi nekk. Donc xale yooyu tout le temps ñu ngi soxla toilette, te toilette bu amul ndox amul sécurité.
Jiital wayjuru ndongo yi muy xamle ni jafe-jafe yi li nga xamante ne seen doom yi ñu ngi koy dund ci bile école neexu leen, te itam càgganteefu ñi nga xamante ne ñoo waroon fay facture bi la.
Dama ruus ci Sénégal hauteur bi mu toll fi mu toll, je m'attendais pas franchement. Ñoom ñi téye ndox mi, bu fekkoon def nañ ko seen kër, kon ndox mi du agsi fii. Kon nañ ñu dimbali ngir Yàlla. Xale yi nag nee nañ yuuxu nañ, sab nañ, daanu nañ. Léegi la xale yi bëri bëgg a naan, amuñu lu ñu naan. J'étais obligé ma jëndi ndox ci mbedd mi.
Kilifa yi ngànk groupe scolaire Coumba Dinding Sonko bu Mbour ne dàquñu sax bañ a jàngale ba jëmmi jamono tombeek ñu andil leen ndox mi nga xamante ne moom mooy seen bëgg-bëgg bi gën a rëy jamono ji.
Ndeymat yi ñu jóge Mbuur wutali fa nga xam ne nag moom moo di diwaan bu Kolda ak la ko wër. Jàppale ne nag soxna ya nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca diwaan bu Fulaadu, ñoom itam la ñu bëgg mu di ñu daal di leen di tàggat bu baax a baax ngir itam ñu am aw taxawaay bu mucc ayib ci yenn ci ay entreprise yoo xamante ni nag ma nga fa, wala ñoom itam ñu jéem def kéem kattan ngir rek daal di demal seen bopp. Bu ko defee itam lenn ci loo xamante ni ay dogal la fii ci réew bu Sénégal, buñ ca munta yëy yàbbi itam ñu daal di ci sentir seen bopp bu baax a baax. Diwaan bu Kolda ak la ko wër, Abdoulaye Diallo.
Kanam yëngu-yëngal yi jigéen ñi di amal ci wàllu koom, jigéen yi bokk ci kuréel Rewɓe Fuladu ñooy ñaaxtu ngir ñu tàggat leen ci fànn woowu.
Donc ñu ngi féliciter, remercier président de la République bi mu xalaatee madame Victorine Ndeye ci poste bi. Di profiter nag pour lancer un appel ci suñu ministre Fatou Diané, di ko naan ah waa Kolda, jigéenu Kolda ñu ngi koy xaar ci lu fànn bu ne nag, fànn boo mënta xalaat jigéenu Kolda yi, ndaxte bu ñu defee ay reportage ñu ne jigéenu Kolda dañoo néew doole, te fekk du loolu, dañ leen jàppalewul. Parce que boo ñëwee financé nit ki te wanoo ko yoon bu muy jaar ba fay la, loolu ay tolof tolof ngay ñëw jigéen bi. Boo ñëwee financé jigéen bi te joxoo ko lu muy dérouler activité am, loolu tamit yaa ngi yokkal tolof tolof nit.
Ci loolu ñu yokk si ne ñoom gisuñu seeni bopp ci koppar yi nguur gi jagleel jigéen ñi ngir ñu yaatal seeni wàllu liggéey.
Boo xoolee ci biir ba ci biir, suñu jafe-jafe bëri nañu, te booba léegi ñu ngi xaar nguur gi ñu mun ñu wàññi Jafe-jafe yi, parce que président de la République am na ay kuréel yu bëri yu mu teg fi pour jàppale jigéen ñi, mën leen wàññi ndóol bi. Waaye ba tey boo leen laajtee te lan mooy 3FPT, lan mooy DER, dafa di loo xamante jigéenu Kolda mënuñu koo firi. Donc ba léegi ñu ngi ñaan structure yooyu ñu jege jigéen ñi, waaye jigéen tamit dem ci information.
Ca ministère de la Femme, de la Famille et de la Protection de l'Enfant, foofa it jigéen yu Kolda nee nañu ne gisuñu fa seeni bopp.
Parce que ministère de la Femme bi ñu ko créé, jigéen lañ ko dénk, waaye nag fu muy toog di jël ay décision, di natt jigéen ñi, mën a dérouler li ko président de la République dénk, il faut mu toog boole jigéen ñi yëpp. Ndaxte fii dañ nekk zone boo xamante ne dañoo bokk frontière ak ñetti ba ñeenti réew. Donc jigéen yooyu, lu ñuy wax vulnérabilité, loolu yëpp ñun jigéenu Kolda ñu ngi koy jànkonteel. Lancer message ci ministre la, parce que l'implication des femmes dans les instances de décision, maanaam boole jigéenu Kolda fu ñuy séddale, boole jigéenu Kolda fu ñuy jëlee ay décision, ñu ngi ko ci ñaan na ci boole jigéenu Kolda. Parce que nag boo xoolee ci biir ba ci biir, suñu jafe-jafe bëri nañu, te booba léegi ñu ngi xaar.
Jigéen yi fi teew ñépp, daanaka li gën ko bari ci ñoom, seeni borom kër daa gën àdduna. Ci seeni kaddu, wàllu seeraay fourniture scolaire yi ak mbindu seeni doom ci daara yi, ren am nañ si ay jafe-jafe yu tar.
Corps Africa itam, xam ngeen ne boobaak léegi ñu ngi wëy di demal li nga xam ne nag moom moo di ay yëngu-yëngu ci lépp lu jëm li nga xam ne nag ñoom ñoo di askan wi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo fii ci réew bu Sénégal. Naka noonu itam yenn ci ay ndaw yoo xamante ni nag ñu ngi leen di dànkaafu ngir rek ñu gën a dëggal seen bopp ci wàllu volontariat. Bu ko defee itam lépp lu war ci li nga xam ne moom moo di seen ak nekkin wala bokk taxawal seen mbiru bopp, dina mën a tax ñu daal di koy amal. Mamadou Sarr moom mooy directeur bi, moom la ñu leen di digtal ay kàddoom ba tey ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Corps Africa nag def di kuréelu bu ñuy wax volontariat bu am Sénégal, am ci yeneen juróom-ñetti réewu Afrique, muy dimbali xale itam ñuy gën a xam lan mooy réew mi, mais di gën a dimbali xale yi ñu xam seen bopp ak xam lan moo am ci réew mi ak as tuut li ñu jot a jàng, naka lañ ko mën a mettre en valeur ci biir réew mi bu fekkee communauté yi xejal nañ leen. Parce que réew mi jàmbat gi bëri na, waaye nag gëstu bi dafa xaw a des. Dañu yaakaar ne volontariat bi nit ki daf koy permettre mu ne: "Ah, man kat sama baay tabaxul lycée, sama baay joxuma bourse université, sama baay tabaxul woon restaurant université yi, réew mee ko tabax. Tey nag ba ma demee ba yegg foofu, te maa gëstu jël benn at dong ni réew mi maa ngi nii fu ngeen." Donc loolu mooy li ñuy mottali ci seen jàng. Parce que li tax ma ne lu ñuy mottali la, parce que am nañ base, parce que ñii économiste lañ, ñii dañu def planification, ñii dañu def médecine, ñii dañu def agronomie, mais xam nañ ne am na lu leen dese. Loolu leen dese nag, ci service volontariat bi ñuy jël pour engagement un an, fa la ñuy xamee naka la.
Aywa mbokk yi, ñu wutali fa nga xam ne nag moom moo di ca Daara Jolof. Foofe itam jàppale na nag fondation si la bokk, ñoom itam indi nañ seen ak njàpp ndal bu baax baax ci lu soxal li nga xam ne nag moom moo di li bu ubbiteeg l'école wi. Yenn ci ay jumtuwaay yoo xamante ni daal nañ koy jagleel ndongo yi, moo xam ñu nekk ci élémentaire yi, lycée yi, ba ci sax li nga xam ne nag moom moo di collège yi. Jàpp leen koppar yi nga xam ne ficc nañ ko ngir daal di amal lu ni mel toll na ci 3 millions ci suñu ay koppar. Mamadou Moustapha Ndiaye ak itam Sidi Thiam ci caméra bi ñoo ko teewee woon.
Leen ñett xale yi dañoo bëgg a des ci daara yi ni jàngee, waaye jafe-jafe njëndum fourniture scolaire yi seeni waajur di jànkoonteeg bokk na ci li koy gàllankoor. Looloo waral kuréel gi di fondation Si la bokk jébbal leen 250 kit scolaire.
Xam ngeen ne ñi ngi toll ci li di wàllum ouverture yi, maanaam njàng mi nga xam ne mi ngi door. Loolu moo tax tey soxna Fatou ne day ñëw fii ci Daara Jolof, choisir élèves yi nga xam ne jàpp nañ ne seen loxo jotul seen ginnaaw, mu jàppale leen ci li nga xam ne moom mooy wàllum fourniture scolaire.
Kilifa yi ngànk wàllu njàng meek njàngale mi, waajuru ndongo yi ak jàngalekat yi, ñoom ñi fa teewoon rafetlu ko lool.
Lii daana nekk lu jafe si ñun, ndax élèves yi buñ daan kii même daawun am lépp sax, waaye dañ daan jënd par benn par ñaar. Kon nag tey bu ñu amee ku ñu ko defal, ñu ngi leen di sant di leen ñaanal.
Si parce que léegi jàng bi dafa nekk loo xam ne nekkul affaire parent d'élève kese, nekkul affaire état kese, c'est l'école de la communauté, pour la communauté et par la communauté. Donc ñëpp ci war a jàpp. Képp koo xam ne Yàlla mën na la gan daal, nga jàpp ci école bi, jàpp ci xale yi, bu ko defee njàng mën a mucc ayib. Su xale bi amee jumtukaay yi nga xam ne moom la war a def, su boobaa dina teel a jàngi. Su ko defee quantum horaire bi du wàññeeku, lim temps bi mu war a jàng dina ko jàng ba mu mat sëkk. Te su jàngee temps bi mu war a jàng, yaakaar naa ne suñ demee ba fin d'année war naa mën a feeñ ci résultat yi.
Ñenn ci kilifa yi profité ci ndaje moom Daal di ñaax xale yi ngir ñu moytandiku lii di ndawalum Jakarta te muy gàllankoor seenum njàng.
Élèves yi, dama leen di gën a ñaax ñi continuer jàng, di wax ne jàng yàggul, ñàkk jàng mooy yàgg. Di wax rek nañu moytu loolu ñuy wax phénomène Jakarta, ndax xale yi ñi ci ëpp tey dañu bàyyi jàng ndax lan? Ay raccourci la, 1000 francs, 2000, 3000 yi ngay am tey moom ngay perte suba. Kon nañu góorgóorlu jàng te xam ne loolu aw xewte la woo xamante ni bokk na ci li yàq njàngum xale yi.
17 école élémentaire, ñetti collège ak ñetti lycée yi nekk ci Daara ak ca commune bu Thiamène Pass jot nañ fourniture yooyu, ñu xayma ko ci 3 millions ci suñuy koppar.
Aywa, ngir gën a suqali yenn ci ay entreprise yu diggu doom fii ci réew bu Sénégal, ñoom itam ñu mën a yëg seen ak bopp bu baax a baax, tax na Union européenne itam daal di amal aw programme jukki si itam lu toll ci 2 millions d'euros, ginnaaw waxtaan woo xamante ni seqoon nañu ko ak ministère wu ñu dénk wàllu njënd ak njaay ak itam yenn ci ay chef d'entreprise ca diwaan bu Kaolack lañ doon amalee lu ni mel. Mu di boobule jotaay, ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Samba Ndaw, secrétaire général bu ministère bu commerce, ci micro Ousmane Dem ak Fally Gaye.
Programme boobu nag, Union européenne moo ñu may 2 millions d'euros pour ñu taxawal ko, gouvernement Sénégal taxawal ko. ONUDI tamit nga xam ne moom moo ñu jàppale ci loolu, tànnal ñu coordonnateur pour dérouler programme bi. Programme bi mu toogee, dafa d'abord dem nemmeeku ñi nga xam ne ñoo yore ay entreprise yu ndaw mbooy ñu gën a tuuti ci biir Sénégal yépp. Bi ñu leen nemmoo ko, waxtaan ak ñoom, ñooñu wax leen seen i jafe-jafe ak seen i bëgg-bëgg. Am na ñoo xam ne wax nañu waxu emballage, def naa loolu ñu bëre dañ koy génne souvent. Am na ñuy wax tamit ci mbirum ay autorisation Fra ak leneen. Waaye ñaareel bi tamit, fexe ba nga xam ne li ngay liggéey la, jumtukaay yi ngay jël pour produire, bu ci gën am solo mooy énergie. Usine bu nekk wala entreprise bu nekk, li ngay jël ci courant ak lu mel noonu dafa am solo. Fexe nag ñu won leen nan lañuy def ba di ko sakkanal, ndaxte tey dañoo nekk ci jamono boo xam ne jamono cher la, yëpp cher, de telle sorte que tey boo amee vraiment ay pexe yu ñu la lalal pour nga mën a sakkanal, loolu am na solo.
Aywa mbokk yi, ñu ñëwaat ci élément wi li nga xam ne nag moom lañ leen bëggoon a digtale ci ndorteelu xibaar yi, mu di coow la nga xam ne mu ngay wëy ba tey ca diwaan bu Mbaan. Foofee jàppale ne nag diggante maire ba ak itam askan wa neexatul benn yoon, ndax askan wa dañoo jàpp ne nag seen ak suuf maire boobee da koy rek jagleel yenn ci ay société yoo xamante ni ñu nga bàyyeekoo ci biti réew wala ay doomu réew yoo xamante ni nag dëkkuñu fii ci Sénégal. Tax na itam maire ba daal di ragg deram ba mu set wecc, te itam di sàkk waxtaan ci digganteem ak askan wi. Ci loole itam yenn ci ay chefs religieux lañ bëgg rek ñu daal di ci yëy yàbbi, bu ko defee coow loole mën a fay. Dembel Dembiru Sow moom mooy maire Mbane, moom la ñu teewlu ay kàddoom ci micro Seenu Diop.
Tey yaakaar naa ñëw si Mbaan, nee na Mbaan takkana, Mbaan daañu rey, daañu foofu jaar si ay néew. Mbokk, loolu mën na am du am fii, ndax nun si suñu bopp duñu keek de l'état bi du jël li nga xam ne waruñ de, duñu jël ay force l'ordre ñu fekk fii sama ay nijaay, fekk fii sama ay rakk. Man dama leen wax ne képp ki nga xam ne yore woon na ay programme pour mu régler Mbaan wala mu jël force l'ordre wala nañu ma muñal, ma dem waxtaan ak sama njaboot. Dem leen sëriñ yi, dekk naa leen loko man keekuma sama ay njaboot de bëgguma dara nekk foofu lu ñaaw, de xam naa ne même ñoom duñu ay nit yu ñaaw. Et si saay saay waxul dëgg, et si dafa yàq kalaat. Yaa ngi dégg, ku gémmiñam tàcc du mun a wax jàmm. Mbokk yi, maa ngi leen ñaan ngeen xam ne ngeen dallu waala nun benn bokk lañu, kenn mënu ko kar ñaar. Nangam ñi kam lu mètre suuf jaar ñooy jaay suuf. Man kamuma lan mooy njaay suuf, kaw ma ko képp ki ma ko wax juum na.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ba tey ci leneen lu ma leen doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar, mu ñeel wàllu tàggat yaram, beach soccer, maanaam footballu tefes gi, mu soxal li nga xam ne moom moo di ñaareelu journée bu groupe B bi, mu ñeel ñaareelu sortie ak itam ñaareelu victoire yu gayndey Sénégal yi, ginnaaw itam bi ñu doon laalee ak itam réew bu Égypte. Jàppale ne nag victoire wi nii leen la tëree, 6 bal ci 4 la gaynde yi làbbali ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di doomu réew yu Égypte.
Fi mu nekk ni nag daal nañuy dëkkmal li nga xam ne moom moo di demi finale yi. Doomu réew yu Sénégal yi de, xam ngeen ne nag daañu laale ak itam malgache yi ni ki ëllëg incha Allah, tombeek altine bu 1 waxtu jotee ba toftal 30 simili. Di ngeen ko mën a teewlu. Ñun itam daañ leen ko baaxee ci suñu yeneen jotaayu xibaar fii ci Télévision Futurs Médias. Ñu waxtaanee football ba tey, waaye bi la yoon du li nga xam ne nag moom moo di ci tefes gi, mu soxal ñaareelu ko journée bu Ligue 1. Xam ngeen ne ni ki démb itam ñetti ndaje yu am solo amaloon nañu ko. Ni ki tey ji itam ci li nga xam ne nag moom moo di dibeer gi, ñu ngi xaar ñeenti daje yoo xamante ni nag bu 4 waxtu jotee ba toftalu 30 simili lay rek daal di door. US Gorée ak itam AS Pikine, Guédiawaye FC, Dakar Sacré-Cœur, CNEPS bu Thiès, Teungueth FC, Génération Foot ak itam Casa Sports daañu laale. Xibaar bu ni mel itam daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayu xibaar fii ci Télévision Futurs Médias. Ñu wax ba tey ci wàllu football, mu soxal li nga xam ne nag moom moo di tournoi bu Gouloumbou. Xam ngeen lu ni mel daal nañ koy sóob ci li nga xam ne moom moo di national populaire ODCAV bu Tamba. Lu toll ci 16 yu ASC nag daañ leen gunge ci activité yu bari, mu soxal li nga xam ne nag moom moo di seen wàllu développement, lu ci mel ni wàllu alam gi ak itam wàllu mbay, daañ leen ci gunge ba mu mat sëkk. Ñu teewlu reportage bi nga xam ne nag Moussa Omar Gueye ak Amadou Diédhiou ñoo ko amal ngir ñun.
ASC Kawar Mbaylaar moo mujj jël ndam li ci tournoi football bi ñu doon amal ñeel 16 ASC yi nekk ci zone bu Gouloumbou, commune bu Missirah, nekk ci département bu Tambacounda. ASC Mbaylaar daal di nag jël raw gàddu gi ci kanamu ASC Saare Buubu bi mu ko dóoree 1 bal ci dara.
Tournoi football la boo xam ne dañ ko commencé depuis 2015, commencé ko tournoi bu informel, mais ñu gis ne dañ ko waroon formaliser, ñu def ko formaliser ko pour aligner ko ci ODCAV bu Tambacounda. Tournoi bi liñ ci jublu mooy fexe jeunes yi am cadre d'expression, maanaam ñu am foo xam ne dinañ fa mën a daje. Gis ngeen ne zone bi yaatu na, mais fii amuloon tournoi boo xam ne dina mën a dajale ay junni junni nit. Tournoi bi kese moo koy def. Xam naa ne sensibilisation dinañ ko gën a baral, te loolu yaakaar naa ne dina yomb, ndax organisation bi jàppale na arrondissement Missirah bi nga xam ne commune Nétéboulou la, commune Missirah ci boppam ak commune Dialakoto, ci rajo communautaire boo xam ne depuis 3 ans mu ngi fii di émettre, te buy wax daanaka ñëpp dañ koy mën a dégg. Je pense que dinañu mën a utiliser canal boobu pour vraiment gën a sensibiliser jeunes yi ci fair play, ñu xam ne football vraiment po la.
Laata kon ñuy amal benn mur de clôture boo xam ni dañ ko war a tabax ngir fi nga xam ni dañ fay amal ay yëngu-yëngu ci wàllu tàggat yaram, muy terrain football bi nekk ci Sinthiang. Am na benn parcours sportif, ay jumtukaay yoo xam ne dafa aju ci wàllu tàggat yaram yoo xam ne def nañ ko ba noppi fi nga xam ni moo faree ci Sinthiang. Sinthiang nag diggam ak Tambacounda toll na ci 60 kilomètre, mu nekk ci zone bi nga xam lu yëngu ci wàllu mbayum banaan.
Jërëjëf Moussa Omar Gueye, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yéen itam ñu sant leen bu baax a baax, gërëm leen. Fii la ñuy jaaree daal di bural jotaayu xibaar yi, di daje ak rédaction bu Télévision Futurs Médias 19h30. Dinaa fi teewaat jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. 20h itam di ngeen ko amaatee noonu ci kàllaamay français. Lu mooy loolee itam mooy leen di des ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias.